Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling.
Dal leen nag jàmm ci Feeling Dakar TV. Mbokk yi, ñu ngeen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal tey rafetluwaat ànd bi, di leen dalal ci seen ay actualité, rawatina li ñeel wàllum people. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, dañu koy dox ak li nga xamante ne ni moo xew ci diwaanu Yoff, di ab gone gu jigéen gu am 13 ans. Moom la ñu filmé ci moment bi nga xamante ne ni ñu ngi koy violé. Brigade gendarmerie bu Foire ñoom nag daal dinañu déféré ñaari mécanicien, ñaari pêcheur ngir séquestration ak détournement de mineur ci nag ku am 13 ans. Ñu tekki tamit def ko viol collectif. Moom mi nga xamante ne ni 13 at dong la am, moom moo nekk victime viol collectif ak ay menaces. Ñu daal di ko rek piégé, daal di ko yóbbu ci benn néeg ci diwaanu Yoff. Ñi nga xamante ne ni nag ñoo ko fa yóbbu dañu ko rek ligoté, maanaam daal di ko takk. Ci noonee la ñu ko jël di ko awanto, di ko violé. Mu di mécanicien bi nga xamante ne ni Asek lay wuyoo, pêcheur bi M Sarr ak ñeneen. Ñu profito nag ci naïveté am, ndax ci noonee la ñu def fexe ba nga xamante ne ni moom victime bi jël nañ ko ba yóbbu ko foofee. Ñoom ñëpp nag ñu daal di ko tiim, ñëpp di gis, ñi di filmer, ña ca des nag di ko violé. Mu nekk mbir mu doy waar. Ca noonee la ñu ko menacé ne rek bu ko waxee dinañu divulguer photo yi nga xamante ne ni ak vidéo jël nañ ko ci moom, daal di ko tasaare ci àddina yépp. Waaye nag malgré li nga xam ne moo di menaces yi, moom victime ba dafa décider rek daal di rek affronter li nga xamante ne ni moom moo di réalité bi. Ba ci la waxtaan ak yaayam, ci lañ ko yóbbu fi nga xam ne moom moo di gendarmerie Foire, mu daal di déposer ab plainte. Ci biir enquête bi ci lañ leen teg loxo ñoom ñeent ñëpp. Ci jamono ji nag ñu jàpp ne rek déféré nañ leen, di leen toppee mbirum séquestration ak viol bi nga xamante ne ni dañu ko bokk ñoom ñëpp di ko def ci benn gone goo xamante ne ni majeur. Waaye ñoom la ñu ca teg bi leen enquêteurs yi di laaj du lenn lu dul rek di xamle ne xale bu jigéen boobee nag nekk na xale boo xamante ne ni dafay taxawaalu. Wax ci leneen, Khadim Gadiaga daal di def ay révélation yoo xamante ne ni moom moo jëm ci test de dopage bi nga xamante ne ni waroon nañu ko def. Moom Khadim Gadiaga di xamle ne test dopage bi ñuy war a def laata sax ñuy amal combat Modou Lo daf ko def. Waaye kii di Siteu, la mu ci xamle mooy nangu wutaw na def test dopage boobee, ne defu ko, maanaam daal sàllowut ak li nga xamante ne ni moom moo di règlement yi. Moom Khadim Gadiaga di ñaawlu li ni mel, la jàpp ne sax boo ko xoolee ci yeneen discipline yi, képp koo xamante ne ni sant nañ la sax ngir nga def test boobee, boo ko deful, même boo gañee sa adversaire, boobu les victoire du compter. Ba tax na moom muy rappelé waat ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di staffu Siteu ñu xoolaat règlement yi bu baax a baax, daal di gën nag di ko respecté. Mu di ab interview boo xamante ne ni wala sax moom ay kaddu yu mu doon yëkkati ci Lutte TV, ci la Khadim Gadiaga xamle rek ne test dopage bi Siteu waroon a def daf ko bañ a amal ca ba mu doon jano ak Modou Lo. Asma Khadija di animatrice bi nga xamante ne ni fes na lool ca diwaanu Sen TV, moom nag daal dina rek fas yéene rek jël décision daal di addu ci coow yi nga xamante ne ni tege woon na ci kawam ci rek recrutement bi nga xam ne ñoo ngi ko doon wax ca diwaanu RTS. Naam sax weddiwaat na ko, waaye ñëwaat ci yenn tuuma yoo xamante ne ni teg nañ ko ko ci deram. Moom mu doon amal benn émission ca IGFM. Moom Asma Khadija di xam le ne lépp luñ ko wax daf ko jël ak philosophie, jàpp ne rek lu mu antan la te lu jaam bi lu Yàlla suñu borom namm ci jaam bi rek mooy am. Waaye nag yàqalu ko benn yoon ay activité am, tey tamit naqariwu ko. Moom Asma Khadija di xamle ne digganteem ak ki nga xamante ne ni moom moo di Pape Alé, lu ne ñu nga ko cay wax, waaye nañu xam ne sequl ak Pape Alé dara. Pape Alé nekkut lenn lu nga xamante ne ni magam dong la te magam lay wëy di doon. Moom Asma Khadija jàpp ne sax benn groupe de personnes ñoom ñoo ñëwoon rek ngir yàq deram, waaye moom amul benn relation boo xamante ne ni am na ko ak Pape Alé ba war a mun a tax mu koy jël naan daf koy yóbbu RTS. Kii di Jaariyatu Sow, ñu gën ko ràññee ci Lady Diama ci série boobee nga xamante ne ni moom la doon joué, ñu gis ko ci ab vidéo mu daal di jooy jooy yu métti. Loolee nag li ko waral moo di ca ba mu doon tourner sax benn séquence ci série boobee di Lady Diama, moom nag ba mu ca noppee dafa jooy jooy yu métti ba nga xamante ne ni staff ba yëpp dañoo dagg li ñu doon def di ko soutenir moom Jaariyatu Sow. Mu di rek scène bi nga xamante ne ni jàpp nañ ne sax moom moo tax bi mu ko tourné Ba noppi ak ki nekk borom këram ci série bi ak dóor yi nga xamante ne ni door na ko ko ak yenn ci ay kaddu yi ñu échangé, tax moom bi mu paree mu doon jooy. Ñu jàpp ne xolam moo fees wala itamit xelam dafa dem ci yenn jigéen yi nga xamante ne ni ñu ngi dund lu métti ci seen vie. Lu ci mënta nekk, moom Diarratou Sow, vidéo boobee daal dina viral lool lool ci net bi, ñu koy partagé, ñu ci bëri tamit am jàngat bi nga xamante ne ni ñu ngi ko ci def. Moom Diarratou Sow, ñu gën ko xam ci Lady Diama. Beneen mbir mu di mbirum Dieynaba mi nga xam ne collectif, benn collectif sax ñu ngi taxaw di demander sax libération ma, bëgg tamit di interpeller ñi nga xam ne ñoo di ordre des médecins. Mu nekk journée orange pour Dieynaba ci lu jëm ci séjour d'activité yi nga xam ne ñu ngi ko doon xeex violence faite aux femmes. Ci ab communiqué boo xam ne daal dinañu ko jot, collectif Justice pour Dieynaba, nekk ay citoyens ak militants des droits de l'homme, ñoom ñu ngi sàkk ñu bàyyi ko ci nu mu gën a gaawee te bu mu am benn condition. Ñu tëj ko 3 weer boobaak léegi sax def na lu tollook weer ca kaso ba, ba tey ma nga fa tëdd, ndax kii di borom këram moo déposé woon na benn plainte di ko toppee collecte illicite de données à caractère personnel en vue de les partager. Loolee sax moo ko juraloon ñu daal di ko daan 3 weeru kaso. Ñoom nag ñu jàpp ne loolee du yoon benn yoon, ndax métital yi nga xam ne borom këram moom la ko doon teg moo ko yóbbee li ni mel. Ci loolee nag ñuy exiger ordre des médecins du Sénégal ngir mu bàyyi tekk tekkaaral gi nga xamante ne ni moom la nekk, te yi tamit daal di wax ci mbirum Alioune Badara Mbacké, moom mi nga xam ne moo nekkoon jëkkëru Dieynaba. Ay série de convocation ñuy woy ba tey di ko gis ci biir réew mi. Cette fois-ci mu di Cheikh Thiam l'ambassadeur, moom nag wuyu ji na fi nga xamante ne ni moom moo di cyber sécurité. Moom Cheikh Thiam mi nga xamante ne ni rek jàpp nañ ne dañu ko sax woolu ci yoon. La ñu koy toppee nag du lenn lu dul ab vidéo bi nga xam ne diffusé nañ ko largement ci semaine bi ñu génn ci internet bi. Moom Cheikh Thiam di ci yëkkati ay propos yoo xam ne jàpp nañ ne sax lu grave la, ndax daf ko jëmale rek ne Sénégal ñu ngi jëm ci ay série d'assassinat yoo xamante ne ni dañuy ciblé ay nit, empoisonné leen. Waaye tamit mu xamle rek ba tey moom Cheikh Thiam ci vidéo boobee nag ne lépp loo xamante ne ni waxal nañ ko wala sax régime bi fi nekk, moom du ko miin, ndax capable nañ lu raw loolee. Loolee sax tax ñu daal di ko woolu ca kanamu yoon. Moom Cheikh Thiam l'ambassadeur di chroniqueur, waaye tamit bokk ci mouvement bi nga xam ne Cheikh Yérim Seck moo ko jiite di C 221. Dañu koy jeexalee ak kàddu yi nga xamante ne ni mu ngi jóge ci Omaro jëm ci Soxna Aïda Diallo. Mu nekk lu kenn xaarutoon ci ab vidéo, moom Omaro di partager ay mots yu fort daal di ko jagleel kii di Soxna Aïda Diallo Thioune. Moom nag ma ngay xam le ne dafa am respect bu mat sëkk ci ki nga xamante ne ni moo doonoon soxnay Cheikh Béthio Thioune. Moom Omaro di xamle rek ne Soxna Aïda jàmbaar la ci liggéey bi nga xamante ne ni moom ma nga koy amal, rawatina nag ci taxawaay bi nga xamante ne ni daal dina ko taxaw ci yoon bi, di jël sax exemple ci lu jëm ci togg àjjuma yi. Jàpp ne la mu ciy def ñëpp yëg nañu ko, ndax mi ngi koy yóbbu fu ne. Moom Omaro daal di wax rek ne émotion bu màgg la am, daal di rek yëkkati ay kàddu jagleel ko ki nga xamante ne ni moom moo di Soxna Aïda Diallo. Moom Omaro ak sax ñu jàpp ne digganteem ak Soxna Aïda dafa amoon ay ñagas-ñagas, waaye nag kàddu yi nga xamante ne ni daal dina ko yëkkati mu mel ni dafay wane le contraire.
الله لا إله إلا
Soxna Ngoné Dia, la voyante du 21e siècle, borom chiffre 3, borom jinne yi ilimaan yi, ki amee 99 seet yu bokkul kulooma de 99 seet yu bokkul. Dafay seet ci les quatre natures: suuf, ndox, ngelaw, safara. Dafa yor ay chiffres yoo xam ne ci lay gëstoo mbiru doomi aadama yi, wax la sa sarax ba dootoo soxla sëriñ. Ngoné moo mën ci feebar yi tëggaay yi. Boo amee damu-damu, jinne daf la sonal, seytaane, mauvais esprit bu mu ci doon daf koy dindi. Ngoné moo mën ci ñi nekkee bitim réew. Soo fa nekkee am blocage, liggéey tëla, papier tëla, daf koy daal di saafara. Ngoné mu ngeeg bague magique yu doy waar yoo xam ne daf koo liggéey ci li nga xam ne moo di xaatimu Suleymaan. Waaw, cangat bu doy waar a nga nii. Cangat bi nag dafay xëcc xaalis ba noppi itam mu def ci code. Jinne du la sonal, rab du la sonal, làmmiñ ak cat waxi noppi. Ngoné mu ngeeg kànnaar goo xam ne bis bu la ko joxee, lu ci bëgg rek da nga koy ciy daal di am. Mu ne ma yemuma foofu, mu ngeeg benn sondel boo xam ne bougie magique la ñu ko tuddee. Nee na ma ci lay taal te ci lay fay. Soxna Ngoné Dia, borom jinne yi ilimaan yi, woo ko gaaw, yow mi bëgg a faj say aajo, au 78 831 37 12, 78 831 37 12. Ak Soxna Ngoné Dia, borom jinne yi ilimaan yi, moom rek moo mën te moo ëpp doole.
الذي يشفع عنده إلا